Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokk yi ñu seetaan ci Kër Ñoom TV, amati nañ mbégte bu baax di leen nuyu, di leen gërëm bu baax, di leen wax ngeen woy di abonné ci suñu seen YouTube bi. Boo abonné nga daal di bës cloche bi, mu andi la ñetti cloche yoo xam ne si nii nga bi ci kaw ngay bës pour vidéo bu mën a dugal nga am ko en temps réel. Waaye nag continuer di commentaire ak di wax seen ay xalaat ci seen bi ni muy doxee ak di j'aime bu fekkee jublu na leen. Ñu am mbégte bu baax desuwaat ak yéen, fas yéene waxtaan ak yéen ci seen émission bii di jàngatu ndongo daara ci ay thèmes yu fasanti ko comme ni ñu ko baaxoo def. Tey nag ñu indi thème boo xamante ni li tubaab naan thème d'actualité la, ndaxte Sénégal tey jii le 23 juin 2020, le 23 juin 2011 romb na. Tey jii ñuy fàttaliku le 23 juin 2011, di ko fàttaliku le 23 juin 2020. Lan moo taxoon le 23 juin am? Ah kay, mat nañu leeral ko. Ku ne xam na ni 19 mars manifestation boobu nga xamoon nga xam ne amoon na te Sidy Lamine Niass organisé woon ko ci place de l'Indépendance, bokk na ci li may fit politiciens yi ak société civile bi ñu mën a jàkkaarloo ak kii di Abdoulaye Wade. Loolu mu nekk lu wér loo xam ne kenn mënu koo dindi. Le 19 mars boobu nga xam Sidy Lamine Niass génnoon na def manifestation boobu, tax nañu mayoon fit politiciens yi, société civile bi ak lenn ci presse bi ñu mën a affronter kii di Abdoulaye Wade. Ci lañ ci continuer ba le 10 11 juin 2011, coupure courant yi metti yi, nit ki noonu jafe-jafe réew mi taxoon population bi sénégalais yi wàcc ci mbedd yi, taal ay biis, yàq ay kër, baare ay tali, mu xew ci réew mépp, ay bakkan faatu ci, mu nekk jafe-jafe bu metti woon ci jamono jooju. Waaye le 23 juin an la moo tax sénégalais yi wàcc, mu ngi tolloo woon ak alxames le 23 juin fële ca Assemblée nationale. Abdoulaye Wade dafa yóbbu benn projet de loi boo xamante ni ñu naan ko quart bloquant, muy 25% bu ko amee dafay jàll ci élection 2012, maanaam premier tour mën na koo jàll. Ba loolu xewee, nit ñi ne Abdoulaye Wade dafay bëgg a jël nguur gi jox ko doomam, muy définition monarchique. Te loolu kenn mënu ko wedd, ndax ba tey jii Abdoulaye Wade Karim Wade rek la jàpp ni mën na yor réew mi yor mu baax, bu dee defar parti ci la koy moom lay jiital ak lépp lu ci aju. Ba loolu xewee, nit ñi wàcc ci mbedd mi dem Assemblée nationale, ay politiciens, société civile, waarado ak yu demee ni xees bi ba ci mouvement boobu di fekkee ñu ci boole ñëpp àndandoo. Gis nañ Moustapha Niasse ak xeewoo nga xam ne seen gàddu woon na ko président Macky Sall mii tey ñëpp. Maa ngi fàttaliku plateau bi nga xam ne si organisé woon nañ ko di président Macky Sall, Ousmane Tanor Dieng ak Ismaïla Madior Fall ñii tey ak yeneen politiciens, Sidy Lamine Niass organisé woon ko le 22 juin 2011, ñu war a xëy mu nekk le 23 juin. Plateau boobu nga demee ci YouTube bi nga ko fekk waxtaan yi nga xam ne Macky Sall amaloon na ko ak Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse ak Ismaïla Madior Fall. Tey ñoom ñëpp ñu ngi ci nguur gi. Ousmane Tanor Dieng, Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Wax yéen ñu doon wax ñëpp dégg nañ ko. Waaye lañ ak Abdoulaye Bathily ba Sénégalais yi wàccee ngir cause boobu, muy jëlee fi Abdoulaye Wade ngir teg fi keneen koo xamante ne dina tax réew mi ñu yoroon ko yoroon bu baax, ndax dama jàpp ne Abdoulaye Wade yoroon réew mi yoroon bu baax. Ñu jëlee fi Abdoulaye Wade teg fi Macky Sall, résultat bi lu mu joxee, ku wax dëgg rek Yàlla te xam ne Abdoulaye Wade moo tax Macky Sall ci nit ñi yore réew mi ak scandale yi fi def yëpp nag. Abdoulaye Wade lépp lu mu fi mën di def moo tax Macky Sall tey jii nii. Li tax ma wax ko, dinañ ko indi ay firnde yu leer naññi. Yéen ñi jugoon, société civile, presse bi, politiciens yi doon manifester 23 juin, ndax tey gisoo leen fi lu gën a pur 23 juin? Ndax jug ngeen, yeneen ngi jàpp seen jàmbur, Yemoo leen ci toog jàpp seen jàmbur, waaye da ngeen dem ànd ak nguur gi. Ma li ma leen quelques dossiers yoo xamante ni lu leer naññal li naan preuve à l'appui. 6 000 milliards yi nga xamante ni Mayens Jones, journaliste boo xamante ni ma nga dëkk Nigéria, xaw ma nan la ñuy waxee tur yi sax, journaliste nigérien la di liggéey ci presse bu naan BBC, BBC Afrique. Presse baa nga nekk britannique fële ci Angleterre, di télé groupe presse boo xamante ne anglais yi ñoo ko moom, muy britannique yi. Def documentaire, daal di génn gëstu, xool dossier yi, document yi, wax ak experts yi, dem ci société yi, ba sax gis nañ ko muy introsé kii di directeur général bu BP, li xew ci mbirum Frank Timis ak kii di Aliou Sall, ba wane ne 6 000 milliards yoo xamante ni kenn xamul fu mu jaar ci wàllum signature pétrole bi ak yu demee noonu. Ba nit ñi sax gis ngeen slogan bi rek, Aliou Sall jox nañu suñu 400 000, 6 000 milliards. Mbokk yi, 6 000 milliards rek ëpp na 23 juin. Ñaata hôpital la 6 000 milliards mën a defar? Ñaata emploi la 6 000 milliards mën a defar? Ñaata marché la mën a defar ba marché jub ci lakk bi? Buñ ko defoon ci baykat yi tey jii, ndax kon bu nawet bi wàccee duñ jaay seen gerte ci anam bu teey? Buñ ko defoon ci mbënn mi, ndax kon nit ñi danañ xëy dund ci mbënn mi di ñëw ci nawet bi? Buñ ko defoon ci coronavirus bi ñu nekk nii, 6 000 milliards buñ ko defoon ci marchand ambulant yi nekk di xëy di wër gàddu ay lu tolloog ay 5 kilos wala tolloog 10 kilos. 6 000 milliards bu ñu ko defoon ci transport bi tey jii nii, 6 000 milliards bu ñu ko defoon ci ndongo daara yi, 6 000 milliards bu ñu ko defoon ci éducation nationale bi, donte sax mu nekk situation bu am situation bu médiocre la, man sax du may am envie dara di ci wax. 6 000 milliards tey jii buñ ko defoon mi ngi naax saay, amul kenn ku jug, du acteur de presse, du société civile, du politicien, kenn ku mu jaral jug manifester, te loolu rek ëpp na 23 juin. Yow ma foofu Ousmane Sonko xëy na fi, Mamour Diallo la wax daan ni luubal na 94 milliards. C'est allahu akbar, 94 milliards kenn xamul. 94 milliards tey boo ko defoon ci benn hôpital, hôpital ba dana nekk hôpital boobu modernisé la doon. 94 milliards boo ko investir woon ci université yi nga xamante ni ñu ngi koy defal ci réew mi, 94 milliards yooyu Ousmane Sonko ni kii di Mamour Diallo moo ko luubal, ni nag dem ci yoon bu bëggee. Waaye sax ni moom porte plainte na Mamour Diallo pour mu leeral loolu. Ousmane Sonko kenn woowu ko, Mamour Diallo kenn woowu ko, ñu ngi ci réew mi ñoom ñaar ñëpp. 94 milliards buñ ko dugaloon tey jii ci jafe-jafe askan bi, 29 milliards yéen fi tuumaal ku ñu xam mu dëkk ci réew mi, ñëpp dégg nañ ko tamit, ak mbirum port la ci xew. Lii lépp mat na manifestation, ëpp na ko sax 23 juin, waaye déggoo ci benn acteur bu ci wax baa mu yéen yàgg ci. Xanaa yéen ñi nga xamante yéen doon manifester 23 juin, da ngeen a jàpp ni Abdoulaye Wade ngeen contrôle personne, maanaam jëm Abdoulaye Wade en personne moom moo leen taxoon a jóg, waaye intérêt réew mi taxul leen woon a jóg. Ndax bu fekkoon intérêt réew moo leen tax a jóg, tey jii yu baree bari am na fi. Yéen a ngi dégg mbirum Bàcc Plus bi passé ak Cheikh Yérim Seck, waaye mais 1000 milliards, 1000 milliards yi nga xamante ni état bi nee na dajale na ko pour xeex ak coronavirus, jënd ci ay ceeb ak macaroni, ay dawlin yu demee noonu. Ba tey jii France daan di xëddeen, kenn dégg ko, kenn gisu ko. Tey coronavirus néew yaa ngi gën a bari, situation baa ngi gën a bari. Macky Sall sax wax defu ko par rapport ba muy doog di commencé. Yéen ñi génnoon 23 juin, ana la moo tax mënoo leen gën taxaw daal ni 1000 milliards leer? Ña faatu woon 23 juin, kañ la ñuy xeex ngir jot seen deret, ngir réew mi lañ doon xeexal? Barki lee moo njaay ki ñu fi fiir ci manifestation yi amoon ci coronavirus bi, kenn déggul ku ci wax. Mamadou Diop nit ñaa koy fàttaliku ba léegi. Étudiants yi faatu woon Balla Gaye, ñoom ñëpp seen droit lañ doon xeex ba xëy faatu. Tey jii la réew mi gën a nekk ci tuuxi doona, tey la gën a réew mi gën a nekk ci musiba te kenn jugut. Moo xam mu nekk presse bi nekkoon doon wax, yenn presse yi actifoon lool sax ci xeex Abdoulaye Wade, ba ci yenn patron yooyu xam ne dañoo créé woon seen mouvement, seen mouvement tey kenn déggatu leen. Moo xam société civile bi nga xam tey dem nañ ànd nguur gi, moo xam politiciens yi, askan waa ngi gën a dund ci dund were Yàlla, ñu ngi gën a sonn, déggoo kenn ko wax, ngeen ni xëy tey di da ngeen ni Fàttali ko 23 juin, ana M23, ana mouvement Y'en a marre ñu doon dégg. M23 dem nañ sax ba créé fi mouvement COS M23, ñooñu ñëpp kenn déggoo leen. Waaye homme d'affaires yi nga xamante ni, est-ce que xam ngeen benn affaire Sénégal? Homme d'affaires Sénégal yi bu nekkee 100 la, na ngeen xam ne 99 yëpp ay complice lañ, dañoo ànd ak état ngir di défendre seen ay intérêt personnel. Jàpp nañ ni sax bu ñu jógee wax état bi dëgg, état bi day teg loxo ci seen nguur wala day arrêté seen ay business. Amul benn homme d'affaires boo xamante ni dana jug taxaw di xeexal intérêt sénégalais yi, te pourtant ñoom seen business yi tax muy dox, sénégalais yi ñoo jënd seen ay marchandises, sénégalais yi ñoo leen jàppale ba tey seen pay, ba tey ñu am alal di gaare ay 4x4, ay 8x8, di tabax ay R+4, R+5. Sénégalais yi dund ci dundu véréal, ñu taxaw di leen seetaan. Ban homme d'affaires ngeen fi gis mu taxaw engagé wu publiquement ci benn xeex boo xam ne si citoyen lay doon, comme ni ko Abdou Karim Gueye defee ak Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Abdou Karim Gueye tey mi ngi feebar, dégg ngeen li magam bi wax, frère am bi mi ngi feebar, ñu ngi ko tëj 6 mois de prison, mu feebar feebar bu métti, kenn xamul ñaata yoon lañ ko opéré ci weer yi ñu génn. Tey bu deewee ci kaso bi, maanaam détail, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla muy wér. Maa ngi mu tëdd ci kaso ba, lu mu doon xeexal Sénégal yi doon xeex. Pendant ce temps ñi ngi bàyyi jaaykatu dorog yi ñu génn ci mbedd mi di taxawaal, ñi ngi bàyyi ñi nga xam dañuy defar blanchiment d'argent, maanaam di yàq xaalis, di setal xaalis bu setut, ni mu gaawee ci daanaka économie réew, ñu nekk ci biti may leen liberté provisoire. Pendant ce temps ñam ko àndaloon ñooñu ña nga toog. La moo tax ñu bàyyi ko mu génn? Moom politicien la. Jamono ji ñuy tëj Abdou Karim Gueye di xeexal sénégalais, jamono jooju luubalkat yi, sàcckat alal réew mi ñu ngi ci mbedd mi di taxawaal. Jamono ji ñuy tëjee Abdou Karim Gueye, jamono jooju toni yamba, toni drogue yi ñu doon jàpp ci géej gi, ci port bi, seen borom kenn gis, kenn jàppu leen. Ñu ne tey 23 juin la ñuy fàttaliku. Loolu gàcce la. 23 juin boo xam ne da nga koo xeex mu jàll, nga gën a dugg ci musiba te amoo fitu génnaat xeexaat ko. Loolu jërtu feetu. Sénégal, xam ngeen ni réew mi boo génnee fii ci mbedd mi, ay maire yuy toog ci naaju tàng bi di jaay ngir dundal seen njaboot, ay nit yuy dund ci biir ndox mi, mbënn mi, ndax nawet bi dugg si na. Baykat bu jaay bay ba nawet wàcc ak mbay ni mu wet mettee du taxaw ñu naan lan nga mën a jëndee, maanaam yor sa marchandise di laajte ñaata nga jëndee. Moom Sénégal rek la am, comme ni ko sëñ Ibrahima di waxee. Yor sa marchandise, nit ki jënd, kii jënd ñëw nga ne ko ñaata nga jëndee, fii rek la am moom. Loolu baykat bi la daal. Engrais bu mën a dimbalee seen tool yi amuñu ko, ay machine kazalik. Waaye ànd ak loolu lépp, buñ dee jaay, duñ jaay ci seen tey bakkan. Waaye nga gis ndaw lu gàdd lu mat 10 kilos di wër di jaay. Na ngeen xam ne Sénégal 100 ndaw yoo jël, 80 yëpp amuñu liggéey. Sénégal, na ngeen xam ni boo génnee fii àll bi, boo duggee hôpital, waxuma hôpital bu baax, waaye hôpital sax amuñu ko, ay école kazalik. Waaye ànd ak loolu lépp ci ay déeg la ñuy naan chaque jour ma wax ko fi. Waaye est-ce que xam ngeen, natt ngeen déséquilibre bi nga xam ne am na ci diggante taax mi ak àll bi? Ay néegu ñax, ay nit ci dëkk, ay wajur nga gis ndaw ñëpp dem dajaloo Ndakaaru, ndaxte al bay mbay ma doxatu, waaye ñàkk dox gi mu ñàkk dox rax ci loolu, boo bayee as néew doo ko mën a jaay, njaay mu dëgër, njaay mu baax. Loolu lépp nekk kenn kaasu, kenn taxaw, ñu naan dañuy fête 23 juin. Waaye scandale yi ñuy dégg ci réew mi yëpp, alal ji ñuy sàcc di ko luubal lépp, ànd ak loolu lépp justice mën nga fexe ba tuddee njaaxaan naay. Li ci gën a yéeme nag, gën cee métti, gën cee doy waar mooy ku man sa morom dóor lay doon. Guerre bi nekk fi Sénégal mooy réew moo xamante ni autorisé nañ fi lépp: guerre, jaay drogue, jaay yàmba, corruption, dégg nga corruption sax, maanaam fexe ba dund ci kaw nit ñi, ñàkk honnête. Ku ànd nguur yow sa jàmm sa bàmba naat na, ku àntum nguur Ñu jàpp la, boo waxee ñu tëddee ci kaso bi. Nit ñëpp taxaw di seetaan na, kenn du jéem a jug sax jël ay responsabilité ñi leen ko xeex mu jóge ci réew mi. Taxaw rek, boo dee manifester, ñeneen jug contre sa manifestation. Dégg ngeen li xew ci littoral bi ak suuf seeg yëpp yi ci xew, du man maa leen koy wax. Tey ji Sénégalais yi yéen a war a jël seen ay responsabilité, xool ki gën ci réew mi ngeen fal, te xam ne politiciens yii seen bopp, seen alal, seen njaboot, seen poche moo leen tax a jug. Waaye du kenn koo xam si mën naa tax jug na taxaw ngir xeexal leen te Yàlla rek tax, ngir ngeen jug ci dund gi ñu nekk nii. 1960 ba léegi Sénégal mënuñoo jug ci dund musiba gi ñu dund. Kenn teguñu ko ku dul politiciens yi nga xamante ni seen bopp lañ fi nekkal ak France. Réew mi li fi nekk ci recette, li fi nekk ci loo xamante ni ay matières yu naturelles yoo xamante ni war na mën a soxal réew mi, kenn xamul nu mu toll. Waaye bëgguñu sax sénégalais xam ni lii ñuy dund war nañ fee mën a jug. Di leen xiifal ngir ñu topp seen ginnaaw, di leen lëndëmal ngir ñu bañ a yeew. Lii rek la politicien nekkee ci réew mi. Ku fi nekk ba xëy dee dem sa yoon, nit ñi tamit di gën di continuer dund dund bu ñett. Par le politique bi sénégalais bàyyi leen ko te Yàlla tax te ngeen fal ñu gën ci réew mi. Ndaxte 23 juin mii kum yeewut de, ah man de jaaxal nga ma, ndax lépp ay tappale la woon. Feeñ na tey jii lu xewoon rek lu ko gën a rëy gën naa xew te kenn jugut ngir xeex loolu. Tey li leen andi woon ngir waxtaanee ko yéen ci seen émission bii di jàngat ndongo daara, ñi nga am mbégte bu baax di leen gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci seen télévision bi di Kër Niang TV. Jërë ngeen.
Sëriñ bi noo ngi deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.